Cheikh, suñ la doon laaj ban genre la, est-ce que c'est quelqu'un de difficile ki nga xamante ne neexul collaborer?
Merci Adia. Tey moom bis bu diis la, bu tiis, parce que daf may fàttali lu bëri, parce que defe naa 2000, tey jii ñu ngi si 2024, ça fait exactement 24 ans bu ñu commencé def album Pape Cheikh. Ñu gis li fi album bi def boobu ba tey, mu continuer di vraiment exister ci répertoire musique sénégalaise. Donc li ma xam ci Cheikh mooy nit bu dal, nit bu effacé, nit boo xam ne da nga ànd ak sa nawle muy Pape, mais nga nangul ko ni man maay nekk sa ginnaaw di la accompagner, mais nga nangul ko ni yow la Yàlla tànn jox la baat pour ngay way. Parce que li may waxtaan wax démb rek, may fàttaliku bi ma njëkkee toog ak ñoom, parce que Pape et Cheikh du ñoom ñoo ñëw vers man, man maa dégg seen way buy tudd Soññ yi. Ma fexe pendant des semaines, fexe ba xam ñooy kan. Boobu téléphone portable yi sax amul. Ñu fexe ba ñu gisee, ñu waxtaan. Man ne leen: "Kan moo way way bi?" Ñu ne ma ñoom ñoo ko way. Ma ne leen: "Kan mooy chanteur bi?" Ñu ne ma Pape. Ne ma man la, man maay waykat bi. Ma ne ko: "Bon, man je bu da ngeen ma intéressé, mais pour ma def liggéey ak yéen, ki may signer mooy kiy way, parce que bëgguma signer groupe, parce que dama bëgg a am benn interlocuteur." Maa ngi fàttaliku Cheikh ne ma: "Buuba," mu ne waaw, mu ne ma: "Boo ma signé, boo signé, ñun kii yëpp, ñaar ñëpp nga signé, mais bàyyil Pape mu signé." Mais compagnonnage bi yëpp, wax fa dëgg Yàlla, il a toujours joué ce rôle de moo gën a sax dal Pape, parce que Pape c'est plus un artiste. Donc vraiment mu nekkoon nit bu teey, nit bu dal, nit boo xam ne buy wax sax ci suuf lay wax. Donc vraiment ñëpp seen musique sénégalaise ñàkk na, mais am na page ci histoire musique sénégalaise boo xam ne bind nañ ko depuis 20 ans, kenn mënu ko effacer. Te Cheikh était la tête pensante, moom moo gën a dal même élaboration wu morceau yi. Maa ngi fàttaliku njëkk a jënd ñaari guitare acoustique yu bees tàkk, ma ne leen: "Guitare yi yéen a ko moom." Donc j'ai toujours cru en ce groupe là ba Yàlla def ci li mu ciy def. Donc boobu ba léegi aussi ñuy taxawal di dox seen yoon. Donc vraiment musique sénégalaise ñàkk na, mais nit bu dal dem na, nit bu teey, nit bu effacé, mais nit bu am importance ci vraiment stabilité groupe boobu ak longévité bi nga xam ne moom la ñu xamal, parce que ñëpp xam nañ ne ànd yombul, mais ñoo ñuy ànd depuis ëpp na 30 ans te ba tey mosoo ci dégg dara lu ñaaw. Loolu vraiment am na solo. Donc vraiment ñu ngi koy jaale.
Léegi nga ànd yombul, lan moo war a doon taxawaay kii di Pape?
Kii Pape moom mooy il faut mu préserver li nga xam ne ñoom la ñu liggéey, ñun ñëpp moom la ñu liggéey, parce que moom laa lay wax ni di nga liggéey benn affaire 20 ans. Saa yu ma déggee wayu Pape Cheikh, damay am benn sentiment de fierté, te loolu ñun ñëpp dañ ko war a préserver, parce que nee naa leen di ngeen defi album, mais balaa ngeen def album bu njëkk bi ngeen def bi am Kikendo, am soññ yi, am yaatal géew bi, yooyu yëpp xam nañ ni loolu c'est vraiment du fay. Donc Pape, responsabilité moom mooy fexe ba nga xam ne flambeau boobu mu téye ko, te flambeau boobu pour nga téye ko, ñun ñi nga xam ne dañ ci daan jàpp ñëpp, on est prêt à l'aider pour que vraiment moom mu taxaw, parce que Pape et Cheikh ñoom moomuñu ko, man moomuñu ko, Sénégal ñoo ko moom.
Mais bu Gis ni que malgré li nga xamante ne moom mooy discrétion bi, ñu gis mu tëddoon lu yàgg, mais est-ce que yëgoon nga li nga xamante ne moom?
Jërëjëf. Non, man yëguma woon ni sax. Je sais que wax nañ ma dafa xawoon tawat, mais je pense que tu sais, ñu bëri bu ñu tawatee dañ koy def ci sutura. Donc am na ñoo xam ne seen feebar kenn du ko yëg. Bokkoon na ci loolu yëpp, dafa bokk ci discrétion bi. Donc li ñu naan bu xaritoo dëggoo, gëj a gisee sax du ko yàq. Mais vraiment c'est très difficile. Man maa ngi ni nelaw ma dem, dañu demoon buur, mais dama ne il faut ma ñëw taxaw taxawaay bi, parce que su ma gisee Pape rek sama xol dafay féex, te xam naa ne loolu dina ko soulager, mais du ma mën a yàgg nag. Waaw, moom parce que moom dafa, waaw, démb, waaw, parce que moom tam dafa fekkee. Moom laa lay wax nii rek, xam nga démb moo tax ñu naan tey dafa fekkee, te seen ay nit ñoo xam ne peut-être kenn xamu leen, nga gëm leen ba Yàlla tey mu def àddina bi yëpp xam leen, loolu da ngay am benn sentiment de fierté. Donc loolu moo tax. Waaw, mais doy waaw.
Ñu gis àdduna bi nga xam ne àndoon na ko ak kii di Pape.
Waaw.
Lan la war a mën a jàngal Sénégal yi, ndax moment bi ñu toll, weerante bi ak yàqante bi bëri na trop ci ñi nga xamante ne doon ànd ay at yu bëri?
Waaw, mais loolu ku nekk rek ak ni ngay gisee. Je pense que nit yi nga xam ne valeurs yi dañ ko am, yàgg na ci ñoom. Man biñ may xam fekk na ñu àndaale valeurs yooyu. Pape xam na ni il avait besoin de Cheikh pour que Pape et Cheikh mën a nekk. Donc nañ ko ñaanal. Waaw, loolu moo ëpp solo. Tey ñaax nit ñi que li ñuy symboliser ci amitié mu inspiré ñu bëri ba nga xam ne bu ñu àndee rek ñu ànd ci àndu dëgg te Yàlla tax. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci.
Man la Moustapha Diagne. Ndax mook Pape ak Cheikh yëpp maa leen yar. Ba ñuy xale yu tuuti sa Colobane di jàng tailleur, ñoom tailleur lañ doon jàng. Di ma topp man mii. Man mii nañ daan topp boobaay booy lañ. Sama benn xarit Njaase bu Colobane tailleur di leen jàngal tailleur. Mais xale yu baax nañu, ñu yaru nañ. Cheikh moom yal na ko Yàlla xaree àjjana, ndax fu mu mësaan fekk i grand Tafa ngi nii daal di ma taral. Yàlla na ko Yàlla yóbbu sa àjjana ya gën a ko mook Pape yëpp. Pape moom ku baax la moom. Waaw, ndax taxawu na ko, defar nañ ko, jébbal nañ ko Yàlla mi boromam. Léegi nag li ci des.
Alors maître, nuyu nañ la.
Leen fay.
Alors tey nga ñëwoon ci li nga xamante moom moo di enterrement wu Cheikh Goudiaby, ñu gën ko xam ci groupe boobu di Pape et Cheikh. Alors lan nga nu mën a wax ci moom?
Cheikh Coulibaly sama dëkkandoo la woon. Yàlla dafa def dëkk nañ 13 at, sunu kër yi ñoo dende. Mu nekk nit koo xamante ni nii nit ku baax la, ku respecté aku dëkkandoo, waaye tamit ku fonk mbokk. Bu fête musulman yi mosaan am, mu ne Tabaski, Korité wala leneen, mooy jiitu sunu kër di ñu baalu si ax. Soxnaam jaxasoo nag suñuy soxna, ñëpp bokk ñu ne bokk njaboot gi. Samay njaboot, samay doom ci ay këram lañ daan foowe. Bu dee mu uuf leen. Kon tey jii bu Yàlla dogalee li mu dogal ci moom, kenn waruñu fee jiitu. Ñaareel ba mooy xamoon nañ ci moom jullite, xam nañ ci moom dal, te ay mbokkam gërëm nañ ko. En tout cas xol yi moo fees, xol yi moo fees. Franchement li bett nañu trop, waaye nag lii moo neex Yàlla suñu borom. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay yiw, xaaree ko si yërmande yi gën a kawe, xaaree ko aljana gi gën a kawe. Nit ku baax la woon. Di ko jaale Sénégal gépp, di ko jaale le monde de la musique, di ko jaale sunu frère Pape Fall. Pape ndeysaan moom tamit. Waaye tamit ñu delloo lépp ci loxo Yàlla te xam ne rek lii moo neex Yàlla sunu borom. En tout cas fa mu tëdd tey, Yàlla nekk noflaayam.
Alors mu nekkoon ku effacé wu, koo xamante ni malgré musique bi muy yëngu, kenn du ko gis ci lenn lu ñàkk fayda. Day liggéey li mu liggéey rek, dem toogaat ci place am. Qualité boobu nekkoon ci.
Waaw, loolu ñu mën nañ ko dëggal en tant que dëkkandoo, parce que noonu la effacé woo ci biir. Bu ko neexoon mu ni moom mooy Cheikh Coulibaly, wane boppam si cité Gàddaay bi nga xam ne moom lañ dëkk. Mais ñu bëri sax dañ doon laajte ban Cheikh la. Pour wax la ne nag c'était une personne très effacée, il passait inaperçu. Il a vécu en homme très modeste et il est parti en homme très modeste. Il est parti comme il a vécu. Loolu tamit mu nekk ay mandarga yu rafet ci dundu doomu aadama. Waaye li si am solo ba am si solo rek mooy li nga xam ne nit ñi seede nañ ko, témoigné nañ ko, te mu nekkoon ci dundam, te ñëpp xam nañ ni jullit la woon. Di gërëm bu baax ay soxnaam, parce que taxaw nañ ko taxaw bu rafet. Kenn si soxnaam aaw bi nga xam ñun ñoo dëkkoon, taxaw na ko taxaw rek, di ko massawu, di ñaan Yàlla mi nga xam ni si demam gii moo leen wéttal, Yàlla leen Yàlla wéttalil boppam, te ku Yàlla wéttali doo wét. Di ñaan Yàlla, Yàlla demam gii nekk ak leer si njabootam, Yàlla jubóole njabootam ba kenn bañ a fant siro, ñëpp ànd nekk benn. Yàlla na ko Yàlla en tout cas teerul si aljana yi gën a koy. Nit ku baax la woon. Ñu ngi ñaan Yàlla, Sénégal yëpp ñaanal ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, taxaare ko aljana.
Ñu gis ni que ku discret la tamit, parce que feebar na ba tey xëy jóge fi, te feebar bi dégg nañu ni yàgg na, te mosuñu dégg que ni sax Cheikh dara dal na ko.
Waaw, mooy il a vécu très digne et il a subi cette épreuve avec beaucoup de dignité. Effectivement man xam nga daan naa ko seeti lu bari, daan na dem këram di saafante moom, di ko masawu. Waaye di nga xam ne kii yaram sutante na, waaye du ko wane si xar kanamam, du ko wane si gémmiñam, du ko wane si melokaanam. Toujours mu ngi resté digne, di supporter métit bi ba keroog Yàlla li mu def muy li nga xam ne moo am, muy li dëgg. Pour waxal rek ne la il a été très digne ci feebar bi. Waaye nag lii rek la ñuy séntu ci dundu doomu aadama. Bu ñëpp defoon ni moom, xaj na peut-être kenn du xam sutura kenn. Mais tamit Yàlla na ko Yàlla fay yiwam, Yàlla fay jëf yi nga xam ne jëf na ko si rafet, te njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, Yàlla na Yàlla teg loxo si ñoom. Jërë ngeen.
Li ngeen jot a dund, lan moo la gën a marqué ci moom? Ba question bi rek mu jeex.
Waaw, non, mooy discrétion bi rek ak humilité bi. Cheikh maanaam ñëpp xam nañu star international la. Ñoom dem na tey te wayam moom la ñuy teg ba tey. Ñëpp xam nañ ni ku wengal gaal gi ñoom ñoo ko way, bu kenn wengal gaal gi ñoom ñoo ko way. Te jamonoy élection lay ñëw, dem na si jamono ji nga xam ne Sénégal yëpp soxla nañu boi baatam, dégg baatam. Waaye nag li waykat ba waxoon, way bu jàngalewul da yëglewul ay naxaate la.